Bonjour patriotes du Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defaat na beneen voyage fast track tey samedi 20 avril 2024. Annoncé woon naa leen ko. Donc tey si suba quitté na fi nga xamante ne moo di Dakar, toujours avec monsieur le premier ministre Ousmane Sonko à ses côtés, gunge ko ba ci avion bi, moom ak yeneen i autorités civiles et militaires. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag bu mu jëlee avion bi, xam ngeen mënuma leen woon annoncé ne président mu ngi noonu di quitté, ndax balaa ma leen di dugalal vidéo bi ba di ko posté ba ngeen koy gis sax, fekk na ne président atterrir na Gambie. Donc moom dem na vite fait, ñibbisiwaat na, yàggu fa yàqu fa, dem na teeru nañ ko nax teeru bu rafet. Président Barrow accueillir na ko ci tànku avion bi, defal nañ ko honneur yi ñu ko war a defal. Population sénégambienne bi tamit génn na en masse pour accueillir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teral nañ ko daal. En tout cas ànd na tamit ak délégation ministérielle am, ndax xam ngeen ne président buy déplacé wu, selon lu muy dem pour doxi ko, dafay ànd ak ay ministres yi nga xamante ne ñooñu li ñuy waxtaanee daf leen concerné. Donc ci li ñu waxtaanee bokk na ci li nga xamante ne moo di déjà relation wu frères et sœurs yi nga xamante ne Sénégal ak Gambie am nañ ko. Waxtaanee nañu sécurité, waxtaanee nañu défense, waxtaanee nañu commerce bi, éducation, transport bi, justice. Waxtaanee nañu li nga xamante ne mooy suñu histoire ñu ne Gambie, position géographique bi nga xamante ne Gambie am na ko ci biir Sénégal. Waxtaanee nañu suñu culture yi nga xamante ne utewul lu bëri. Waxtaanee nañu li nga xamante ne moo di développement wu Sénégal ak bu Gambie, maanaam Sénégambia. Donc xam ngeen ne loolu dafay ànd ak ay prise de parole. Ki njëkk a jël parole nag moo di président Barrow, lii la wax.
Amoon nañ fi nguur bu tànga bu jafe, nekk lu métti si 22 at. Bu moo jeex, pour mu jeex si jàmm, Gambie amaat boppam si jàmm, Sénégal daf si play rôle bu rëy a rëy rëy, rôle boo xam ne ñun du ñu sa fàtte loolu. Tey looloo tax bay ñu ngi am jàmm boobu si biir Gambie. Nguur nag transition na, dafay jeex. Ku foog ne sa nguur du jeex, da ngay nax sa bopp. Maa ngi dalal suma rakka, di dalal président, di ko wax ne Gambie dina continuer di liggéey ak moom si jàmm, si njëkk ak trang. Ku nekk Gambie am na mbokk Sénégal. Waaw, man am na ay suma cousin ñu nga xam ne ñu ngi Sénégal, ñu ne sax xawma leen woon ba bu ma nekkee président. Suma papa ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñu ngi Dakar. Bu ñoo dem foofu, man xale bu ndaw la wala juddu ma sax, ay 50 something years ñu ngi foofu. Ñoo xamuñ fan Sénégal rek. Am na ku nga xam ne man maa ko yóbbu Màkka, fu mu nekk, nekk na Sénégal over 50 something years. Papa ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay, ak yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay. Sénégal la nekk, foofu la xam, foofu lay sànni karta, mun naa am sax woteel na ko. Kon ñu ngi rafetlu ñëw bi, di ko gërëm, di ko sant.
Bi mu paree prise de parole am tamit, ki nga xamante ne moo di suñu président bu ñaawul bi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël na parole moom i tamit, lii la wax.
Di la nuyu, di la sant, di la sant ñaari yoon tamit, di la sant ci déplacement bi nga def ci bi may def sama prestation de serment ngir gën a màggal bés bi, gën ko taaral. Te su ma la santee, mel na ni peuple sénégalais yëpp sant na la ci, ndax seen bés la woon. Di la sant tamit ci dalal gi nga xamante ne fi ñu jaar yëpp ci yoon wi, gis nañu suñu mbokk yi lañ fi fekk si, suñuy xarit lañ fi fekk si, ñu bokk ci ñun ñoom lañ fekk si. Li nga wax sànq, balaa nga koy gën a remarquer rek, nga deltuwaat gannaaw ci li jiitu, maanaam bi nga waxee ne fii rek laa mën a ñëw ci rencontre officielle, ci ndaje officiel ñuy waxtaan ci wolof. Bu dul woon kàllaama gi ñu njëkk a làkk ci bu ñu doon lire communiqué bi, li ko waral ci gannaaw gannaaw, kon duñu wax Gambie wax Sénégal, dañuy wax Sénégal bi mu doon benn réew. Waaye alhamdulilah, gannaaw bi askan yi bàyyee lool ci gannaaw, bañ ku leen féewale, doonte Ñaari dëkk la, ndax noonu la ko Yàlla duggale ci histoire ak ci ñi nga xamante ni ñoo ñu fekk si bu mel ni ñi ñu bëggoon xaajale, waaye askan wi continuer doon benn, bañ a xool frontière, bañ a xool drapeau, xam ne ni nga ko waxee ne say rakk ak ñeneen ñi say mbokk ñoo nekk ci beneen côté bi. Fii tamit ay Sénégalais rek fi nekk, fii ay Gambien rek fi nekk. Kon frontières yi amul solo ci ñun, drapeau yi amul solo ci ñun. Li am solo mooy ni askan wi dugalante ak lu ñuy jëfalante. Kon bi ma la santee ci ñaar yii, dama teg rek cant gi askanu Sénégal ak man mii di leen, man mi leen jiite tey, di sant askanu Gambie, di ko jaarale ci yow mi nga xamante ne yow la fi Yàlla teg. Di rafetlu tamit taxawaay bi nga am ci relation Sénégal Gambie, ba ku ne xam ne fu mu tollu tey benn ci rek lañ ci am, te man mii noonu laa fas yéene taxawee. Wax naa la sànq ne li taaral diggante bi, li ko rafetal, li ko gën a dëgëral, fi mi nga xamante ne maa ko fi wutu emoon, foofu rek laa mën a continuer dem ci kaw, waaye mënuma def lu ko yées. Te Yàlla dafa dogal ma egg si ak projet boo xamante ne projet panafricain la, balaa mu doon beneen projet, mu doon loo xamante ne ñun gëm-gëm gu xóot la ci ñun, ne Afrique solidarité ak fraternité. Bi ma doon wax ci bés bi nga ñëwee may prêter serment, di wax fraternité renouvelée, di wax solidarité renforcée, loolu gëm-gëm la ñu mooñaale projet bi tax Sénégalais d'accord ak ñun. Kon lii riir Sénégal moom la ñuy dégg Gambie, te lii riir Gambie moom la ñuy dégg Sénégal. Kon président Barrow, xamal ne frère bi nga amoon Sénégal moo fa nekk tey. Xëy na jëmm gi gën naa tuuti, waaye dëngër gi gën naa dëgër, ndax fi Sénégal taxawoon taxawee ko ci relation digganteem ak Gambie mënul soppeeku, mënul changer. Dafa mën di gën di law rek, di gën di dëgër, di gën di dem ci kaw, di dem gën di dem ci kanam. Te lépp loo xamante ne suñu cër la, ñu war ko dox ci dëgëral relation yi diggante Sénégal ak Gambie, ci dëgëral diggante Sénégal ak yeneen réew yi Afrique. Taxawaay boobu dañ ciy xar suñu tànkatu bay doxal ko ba mu mat sëkk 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 sëkk, dara du ci manqué.
Dégg ngeen président de, mu ngi koy cax de, wax na ko ne xam naa ne kële mooy sa waay, kële mooy sa xarit, mooy sa mag, waaye jan tuuti na, waaye dangar gaa ngi ci biir. Loolu la ko wax daal ci misaal. Donc jàpp leen ne président daal, bi ñu paree ñoom li nga xamante ne mooy li ñu waroon waxtaanee, jëlaat na yoonu aéroport Banjul bi, jël li nga xam ne moo di avion présidentiel bi, daal di atterrir balaa timis daal. Moom xam leen ne président ñibbisi na fi nga xamante ne moo di Sénégal. Bi mu atterrir nag, ki nga xamante ne moo di premier ministre am Ousmane Sonko taxaw au pied de l'avion di ko xaar comme d'habitude, moom ak autorité civile et militaire yi nga xamante ne ñoo war a nekk ci protocole bi. Lii mooy protocole bi: premier ministre dafay gunge président, dafay accueillir tamit président, en tout cas su fi nekkee. Donc ñi nga xamante ne seen xol day métti, ñu naan premier ministre bi warul dox ci tapis bi, dafa war a taxaw derrière, à gauche, à droite, devant, en l'air, sous le sol. Li leen di métti mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ngeen di bañ a gis, par la force di ngeen ko gis.